Waaw, tey dañuy tase fii ci complexe Cheikh Ahmadoul Khadim, université bi invité ñoo xam ne seen xel dafa màcc ci mbirum agriculture, élevage, maanaam lépp luy mbay ak yafal jur, mais aussi bépp jumtukaay buy tax produit yooyu, meññeet gi jóge ci yooyu, ñu mën koo jëfandikoo. Loolu nag li ko indi mooy Serigne Mountakha Mbacké dafa jox benn tool bu yaatu di 100 hectares, maanaam wër côté bu nekk kilomètre la. Fii ci Kelel Diop la nekk, muy 9 kilomètres ci Touba. Sëriñ bi jox ko complexe bi, jox ko université bi pour ñu mën koo jëfandikoo. Loolu nag lu am solo la pour université Touba, parce que dañoo yor benn daara boo xam ne ci loolu lay jàngale, di ci gëstu, di ci jéem a jàppale askan wi, muy daara joo xam ne mbirum mbay, mbirum yafal jur ak liggéey ci produit yi loolu di joxe pour jox ko population bi, ñoom loolu la seen xel màcc. Ñu xalaat nag ne bu ñu bëggee mën a jëfandikoo ferme boobu ni mu waree, tool boobu, li gën ci départ bi ñu jéem a planifier lépp luñ fa war a def, ñu bind ko, tëral ko, yut ko sëriñ bi mu valider ko, ñu commencé nag exploitation bi. Loolu nag li ci gën a jaar yoon mooy képp ko xelam màcc ci mbir moomu, mbirum mbay ak mbirum yafal, ñu invité la fii. Xam nga Sénégal am na ministère yoo xam ni ci loolu la ñuy liggéey, am na ay agence yoo xam ne ci loolu la ñuy liggéey, université yi ñi ngi ciy liggéey, ay direction nationale ñi ngi ciy liggéey, ay direction régionaux fii ci région de Diourbel ñi ngi ciy liggéey. Ñoo ñëpp nag la ñu invité ñu ñëw pour waxtaan ak ñun ci nu ñuy def ba tëral jëfandikoo ferme bi. Suñu njort rafet na ci, parce que responsable yooyu yëpp wuyu nañ, ñu ngi fiy représenté ministres yeeg agence yeeg direction yi pour ñu mën a waxtaan bu baax a baax, xóotal waxtaan wi ba xam ferme bi nuñ koy daggatee ay tool yu yeneen yoo xam ne bu nekk day def lii, yeneen fànn yi di gëstu, yeneen yi di soppali lañ fay produire, ndax ferme bi dafa war a doon jàngukaay, dafa war a doon gëstukaay, dafa war a doon jumtukaay pour jàppale askan wi, mais aussi dañoo bëgg la cay jóge mën a duggaat ci université bi, am fi njariñ pour ñu mën koo jëfandikoo ba diisaayu financier yeeg yooyu bañ cee am.
Li ñu dajale fii tey moom mooy ferme agricole bi nga xam ne sëñ bi da ko jagleel université bi ñuy wax Cheikh Ahmadoul Khadim. 100 hectares la. 100 hectares boobu noonu dafay jàngale xam-xam yu yees yi nga xam ne ñoom ñoo am ci wàllum mbéy ak ci wàllum yafal jur ak ci wàllum koom bi nga xam ne daal ci agriculture la jëm ak wàllum élevage. Donc ministère de l'Enseignement supérieur moom moo ñu mandaté fii pour ñu ñëw représenter ko, docteur Abdourahmane Diouf, man maay coordonnateur u ISEP Mbacké. Donc ñu ñëw fii pour fekkee atelier bi, saafonte, weccoo xalaat ak ñi nga xam ne ñoom ñooy xalaat ci projet bi, gunge leen, won leen ne état bi aussi ñi ngi seen ginnaaw pour gën leen dooleel, gën leen accompagner de telle sorte que ñu mën a transformer suñu agriculture ak suñu voilà. Donc autosuffisance alimentaire, foog naa pays yëpp ñoom ñoo ko soxlaa am. Boo xoolee pays yi nekk ci biir Afrique, am na pays yu mag, Éthiopie, Afrique du Sud, ñoom ñëpp ñu ngi ci autosuffisance alimentaire. Ñun aussi bëgguñ cee des gannaaw. Donc foog naa ne projet bu mel nii, état bi dina ci dugal loxoom pour mën a dimbalee ndongo yi aussi ñu mën a amal seen bopp, mën a def auto entrepreneuriat, parce que dégg ngeen président université bi wax ko. Donc loolu yëpp dafa nekk lu am solo loo xam ne ministère mi ngi taxaw ci ginnaaw pour jàpp ci projet
Ke yoon wi ak dëkk bi ñu nekk yàgg naa wone yoon, te lii wone yoon la, ndax ay taalibe jël seen suuf soo xam ne ci seeni maam lañ ko donnoo, joxe ko participation ci loo xam ni dafa jëm ci am njàng ak njàngle, day ndigal loo xam ni dafa jóge ca ku tedd ka di Serigne Touba. Ñoom ñu def ko fii, tàmbalee ko tey, muy ab loo xam ni dañ ko war a won àdduna si.
Ndax àdduna si tam tàmbali, ñëpp war a tàmbali. Projet bu mel nii nag, wax dëgg Yàlla, dafa ànd ak stratégie bi nga xam ne moom la ministère bi di doxal. Te ku dégg docteur Mabouba Diagne xam ne lii lay wax, souveraineté mënta ñàkk. Te pour souveraineté am, ñun ñoo koy defal suñu bopp. Sëñ bi dañu koo digal, ñu war koo jëfal suñu bopp, tàmbalil ko suñu bopp. Ñeneen ñëw nag fekk ñu ci, maanaam gouvernement bi ak état day ñëw fekk jàmbaar ku tàmbali, mu ànd koog moom, jàppale ko pour ñu dem ci kanam. Te loolu xam naa lu yomb lay doon, ndax lii ngeen jot a def fii, jël ab terrain joxe ko, nga xam ni ci université bee ko moom, ñu clôturer ko ba mu mat, ba mu nekk benn bunt, def foofu ab forage. Loolu ab tàmbali la, aw yoon wu ñuy wone la, ab woote la tam boo xam ne da ngeen ko woo gouvernement du Sénégal, te gouvernement du Sénégal mënul def leneen lu dul jàpp ci, ndax looloo tax ñu teg leen.
Sant Yàlla rek, di sant professeur Lamine Gueye bi ñu invité fii ci turu daayira Nourul Maïdi, nga xam may seen président d'honneur, nga xam ne am na lu jege 100 ingénieur agronome yu ci nekk, te ñëpp fas yéene liggéeyal sëñ bi ci xidma, jaayante ci njàngale mi ak itam ci aménagement ferme bi. Ci lañ ñëwoon te jëwriñ Lamine kii Malick gi jiite ko, ànd ak sëñ Modou Mbacke, ñu teewal fi daayira boobu, wane suñu yéene ak itam accompagner projet bi suñu kem kàttan daal. Damay sant Yàlla rek, di sant professeur Lamine Gueye bi ñu invité fii ci turu daayira Nourul Maïdi, nga xam may seen président d'honneur, nga xam ne am na lu jege 100 ingénieur agronome yu ci nekk, te ñëpp fas yéene liggéeyal sëñ bi ci xidma, jaayante ci njàngale mi ak itam ci aménagement ferme bi. Ci lañ ñëwoon te jëwriñ Lamine kii Malick gi jiite ko, ànd ak sëñ Modou Mbacke, ñu teewal fi daayira boobu, wane suñu yéene ak itam accompagner projet bi suñu kem kàttan daal.